Finalu kalaaf war dox ci diggante Bébé Gouy Gui ak Eumeu Senior bu Pikine. Waaye nag attraction bu bés bi mooy Bombardier ak ki nga xam ne moom moo di Jackson mi nu taxawal. Waaye ku ne xam ne ne Talfa ak armée bu benn barak dañ fay laale. Tey nag ñu ngi Géejawaay fekk si fi Jackson encore une fois, beneen fekk si waat. Tey mu jëm ci combat boo xam ne yaakaar naa Fallou, bala ñoo sore rek dañ koy jox micro bi mu nuyu waa Géejawaay, nuyu ñu koy seetaan. Mbër, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow.
Babacar, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Di julli si Yonent bi.
Yëkkati ko micro bi tuuti rek.
Di sant suma ñaari waajur. Di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na gën a fu mu jógee.
Mu ngi nii waaw.
Di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye.
Baax na, baax na.
Ak Maam Hamid Ndiaye, Yàlla na Yàlla yërëm te xam naa jël. Di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal suñu capitaine Maam Cheikh. Waaw, di ñaan Maam Babacar. Di ñaan Moussa Dina yëpp. Ak Moussa Taat yëpp ama waaw.
Mbër, waxal ci micro
Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal waa Guédiawaye tamit. Waa Buun, waaw, waa Waalo, waa Waalo yëpp. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di bëggee ñëpp daal, di bëggee presse bi yéen tamit.
Ayca.
Oui.
Yaa ngi ñaanal ñëpp, yaa ngi bëgg ñëpp. Yaakaar naa comme ni ñu ko waxee rek, combat bi ngay bëree, ma wax naa ko sànq léegi, yaakaar naa combat la boo xam ne dina nekk plaisir ci nga bëre ak Bombardier, parce que buñ ko waxee mooy Bombardier bi mu duggee ci làmb, yaakaar naa di bëre ak tey ana at ba muy duggee ci làmb di bëre, defe naa boobu ku dombat Jackson mu jooy. Yàlla di dogal mu bëree dégg roi des arènes ñaari yoon, lu ne mu def ko ci làmb, ba tey Yàlla dogal yow nga bokk ci xale yi nga xam ne tey di nga ko marqué ci sa palmarès, mooy bëri naa ak Bombardier. Man li ma lay njëkk laaj mooy Bombardier boobu ngay bëree, mu nekk loo xam ne da nga ko daan seetaan, lan la def ci xolu Jackson avant ñoo ñëw si biir combat bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Ama nit moom booy bëri def ne si benn mbir dem ba topp ba avance yi ba si bëre say mag ak say xama say tonton ñëpp. Loolu sant Yàlla la quoi. Loolu mooy wane ne ñun def nañ dara si làmb, parce que bu ñu deful woon dara si làmb, Bombardier duñu may chance. Te yàgg nañu bàyyi xel. Kon bu demee ma ñu chance, sant Yàlla bu baax de, alhamdulilah rabbil alamin.
May na la sens, waaye Bombardier nag sens moom saa su ko masaana maye fàllu du la bàyyi ak sens. Bu ñëwee da ngay xam ne mayewut sens. Bari na ñu fi mayoon sens kere ba ñu ñibbi fa ñu jaar neexul. Rawatina yéen waa Géejawaay, xam ngeen Bombardier te Bombardier xam na leen, yàgg naa këpp seeni reer. Yow nag yaa ñëw bi yoon, yaa ñëw ci raa bi. Loolu yaakaar naa ne te kere wax na la ko kere bi ngeen mujjee jàkkaarloo ca 2STV.
Waaw, bii moom du yooyu, bii mooy borom soobu zone bi. Double nationalité, su ma ko jàppee xam ne lépp dëgg la. Dinaa ko duma, dinaa ko daan incha Allah.
Boo jàppee Bombardier?
Dinaa ko duma, dinaa ko daan dimanche incha Allah.
Yow nga téye ci ngem mi Bombardier.
Duñu àgg foofu sax, ay téye ngeem si kàttanu Yàlla.
Fu ngeen di yem?
Ci xeex bi lañuy yem.
Fa gënte ay ku.
Waaw, incha Allah.
Jackson, ba loolu wóor na?
Lu wóor la, ragal ma si dara. Booy bu ndaw bi la, xale bu ndaw bëgg dara. Maa ko dëkk, maa ko ñeme, maa ko dinaa ko woon dimanche ma ko ñeme.
Te di nga ko affronter par force.
Xale bu ndaw la, xale bu tuuti.
Waaw.
Wecceeg Bombardier ci ay coups yi Jackson, Bombardier moo la loo moom boo bëggee dëgg-dëgg, moo la tamit lars bu la cadré nga ne da ngay xeex ak moom, foo jëm ak xeex ba?
Waaw, ragal ma lool, dégg lu ma wax na Bombardier combat bi daw ma si dara.
Ah.
Waaw, daw ma si dara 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 dara.
Dawoo ci dara.
Lu mu indi nice, waaw.
Lu mu di nice.
Waaw.
Allez si Fallou.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ami internet yi fi nekk yëpp. Di wax ni Babacar téyel noonu baax na, dina ñëw. Ñu ngi wax ni Jackson ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la bëggee. Mais
ñeme maa ko dinaa ko woon dimanche ma ko ñeme.
Te di nga ko affronter par force.
Xale bu ndaw la, xale bu tuuti.
Waaw.
Wecceeg Bombardier ci ay coups yi Jackson, Bombardier moo la loo moom boo bëggee dëgg-dëgg, moo la tamit lars bu la cadré nga ne da ngay xeex ak moom, foo jëm ak xeex ba?
Waaw, ragal ma lool, dégg lu ma wax na Bombardier combat bi daw ma si dara.
Ah.
Waaw, daw ma si dara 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 dara.
Dawoo ci dara.
Lu mu indi nice, waaw.
Lu mu di nice.
Waaw.
Allez si Fallou.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ami internet yi fi nekk yëpp. Di wax ni Babacar téyel noonu baax na, dina ñëw. Ñu wax ni Jackson ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la bëggee. Mais di wax ni da nga jëm ci combat boo xam ne combat bu am solo la ci Géejawaay. Parce que Géejawaay dafa am ci combat yoo xam ne dañu doon séntu si ñoom ndam. Ñu génn ci ak défaite. Jackson war a jëm jëli ko indi ko, nga jël Bombardier. Ñu bari na Jackson waru woon a jël Bombardier. Teel na. Fan nga jëm ak bis yooyu romb sa ginnaaw Géejawaay amee ci défaite?
Waaw, sant Yàlla rek. Géejawaay moom yaakaar naa yàgg nañu may victoire. Ci défaite bi teexul dara si Géejawaay. Waaw, dañ doon uti ñëw bëre, xam nga Yàlla xañ leen. Dimanche tamit dinañ bëre si incha Allah, Yàlla may ñu ndam. Yàgg nañ daan, xam nga sama rakk caat Daouda Fall, xam nga ñoo ngi koy encouragé, xam nga di ko ñaanal ba amaatee benn combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ni mu bëree ba daan noonu la ñu bëree ba daan, peut-être nag défaite moo ñëw rek. Ñoo ngi koy encouragé, xam nga di ko ñaanal ni ko lii deexul dara si kawam. Képp ku bëree Géejawaay daanu rek ñoo ngi lay encouragé di la ñaanal Yàlla, xam nga beneen combat Yàlla may ndam. Suñu mag, suñu lépp, suñu lépp daal muy Balla Gaye 2, ñoo Ñoo ngi koy ñaanal tamit Yàlla defal ko wér, xam nga, di ko wax defet bi tamit du dara. Moom defal na lu nekk waa Géewaay, lekk mbër la defalul Géewaay. Kon nag ñoo ngi koy encouragé, xam nga, di ko ñaanal jàmm, xam nga, di ko ñun ñoo toll si ut, ñun ñoo toll si am jom, xam nga, téye drapeau bi, drapeau bi wadd, incha Allah drapeau du mos a wadd, du mos a cuubu, dinañ ko téew bu baax a baax, te dimanche dinañ wan ne lu koy déewee incha Allah. Balla Gaye def na lépp, war waa indi na lépp si Géewaay, moo tax dégg Géewaay ñu boole ko si lamb, moo tax Géewaay dégg roi des arènes. Kon Balla desaluñ dara, instant ñu ñoo ko desal. Waaw, ba dimanche incha Allah.
Dañu gis combat bi nga jël ko ak engagement, am ci benn détermination. Combat bi avant muy taxaw dañu doon dégg sa combat yaak Mbaye Guy gi moom moo taxawoon. Nga bàyyi ko fa dem jëli Bombardier. Lan la da nga jàpp ne Bombardier nga mën a daan pour yegg ci kaw, wala moom nga mën a bëreel pour yegg ci kaw, ba tax nga bàyyi fa Mbaye Guy gi dem jëli Bombardier?
Waaw, sant Yàlla nag, nit moom xam nga bu la joxee lu la gënal da ngay jël lu la gënal, bàyyi lu la gënalul quoi. Peut-être combat bi moo gënal la xamante mooy moo gën a réussi ñun, ñu jël ko, Yàlla na si Yàlla suturaal ma ñu si ndam.
Dama fi gis ay têtes yu différent, ku ci mel ne Fils de Sadio ak Ardo. Kii bàyyi ko ginnaaw raay, kii bàyyi ko parcelle. Relation bi ak ñoom?
Waaw, jàmm nañ seex mbër yi moom, xam nga ñun ay mbër lépp nañ, mais am nañ ay relation yeneen côté yëpp, xam nga ñun ñëpp ay jàmm nañ. Waaw, ñoo ngi bëggee tamit ku mel ne Sa Kees, ñoo ngi koy bëggee baax, Alioune Seye 2, Fils de Balla, Moda Dam Zion, xam nga. Ak ñu ñëwul tamit, xam na amuñu temps, xam nga Baba Ndiaye tamit sama idole, xam nga ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax. Ñeneen ñu ñëwul, Fils de Sadio tamit, Ardo, Ndiaga Doole, ñoom ñëpp, xam nga ñoo ngi bëggee ñëpp, ñëpp ñu fi ñëw daal ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Gars yi Bii rek Babacar, bii rek.
ñu ñëwul tamit xam na dañoo am temps quoi.
Mais yan bi laay wax, est-ce que diisul? Parce que Jackson instant bi en ce moment moom mooy sànni tàccu bi. Teg jeexal Géejawaay yëpp ci yow lañ wéeru. Instant bii ni yan bi diisul Jackson?
Non, yéen bi diisul, war naa bëre, xam nga su ma rakk, waaw, bébé guy gi da si bëre ak ñeneen ak ñeneen war nañ si bëre, ñun ñëpp, xam nga. Yàlla na Yàlla suturaal daal, ama seen junior, waaw, muy maawa, ñoo ngi ñaan ñëpp ndam daal, xam nga. Yan bi diisul, oyof na tool si man incha Allah, te dimanche dinaa wan ne oyof na.
Liiru jaan daa tiit.
Tiit lu may dox di tiit, lan laay tiit?
Yëpp ci yow lañ wéeru. Instant bii ni yan bi diisul Jackson?
Non, yan bi diisul, war naa bëre, xam nga su ma rakk, waaw, bébé guy gi da si bëre ak ñeneen ak ñeneen war nañ si bëre, ñun ñëpp, xam nga. Yàlla na Yàlla suturaal daal, ama seen junior, waaw, muy maawa, ñoo ngi ñaan ñëpp ndam daal, xam nga. Yan bi diisul, oyof na tool si man incha Allah, te dimanche dinaa wan ne oyof na.
Liiru jaan daa tiit.
Tiit lu may dox di tiit, lan laay tiit?
Allez-y gars.
Ñoo ngi leen ñoo ngi koy nuyu.
Ayca.
Kooku kan la? Présenté leen ñu ko. Waaw, maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay bàyyi xel.
Suma grand la, waa la dëkk Cheikh.
Amul benn problème.
Babacar, jox ko Jackson.
Yaatu na, allez-y Jackson.
Jox ko, jox ko.
Ci suma grand la bu baax, Cheikh Gueye. Waaw, di jàppale jeune Joal yëpp, borom gaay, xam nga. Ñoo ngi koy wax, ñoo ngi koy ñaan suñu grand bu baax la, di jàpp affaire yi bu baax a baax a baax way.
Gars yi, ku ci am question na ñëw.
Incha Allah.
Waaw, dañ jënd bloc ticket incha Allah, jàppale ko supporter yi. Ñëw jàppale sunu mbër mi, mbëru Waalo, mbëru Géejawaay.
Loolu am na solo, yaakaar naa ne. Allez-y copain, ani ki ma doon laaj léegi question bi.
Aywa, ñoo ngi nuyu presse bi nga xam ne ñoom ñoo fi ne. Jackson, ma lay nuyu. Birima, daanaka dama bëggoon nga ñëwal ma tamit ci relation bi nga xam ni daanaka tey am na ci Géejawaay. Ñu gis ay champion ñëw fekk si la fi ba pare si biir open press bi gis nañ nga rendre hommage sa mag Balla Gaye 2.
Waaw, sant rek bu baax a baax kay, xam nga ñooy bëggee waalo waalo yëpp. Man deret waalo moo daw sama yaram te waalo laa dëkk, xam nga képp kuy waalo waalo la war na ñëw soutenir ma dimanche incha Allah.
Ku dul waalo.
Balla Gaye suñu mag la, yàgg naa ko rendre hommage, du tey kese laa ko rendre hommage, xam nga dafa war, waaw, lu war la si ñun daal. Balla ñun sax doon ko war di tiitaroo waaye loolu la rek.
Ayca gars yi.
Fallou Kewel Info, juste deux questions rek, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ma la fay, waaw.
Ba léegi say kàddu dañoo dégg nga naan Bombardier na nga taxaw. Da ngaa njort ne Bombardier da lay reculer wala ba xam ndax lu ko mës a gis mu daw?
Non, dama am na gëm-gëm dama koy réguler rek. Dama am gëm-gëm ne dina arrière. Waaw, gëm-gëm boobu laa am.
Beneen bi si topp mooy ndax yaa ngi xalaat jël coup Bombardier ak boo ko jëlee nooy
Yow dimbali ñu nga.
Waaw, ragaluma lool, sama tànk liggéey naa bu baax, yëg naa ay dund, yëg naa lépp, bàyyi ma si xel dara.
Macha Allah, ayca gars yi.
Non.
Ayca, mu ngi noonu, am na solo. Jackson, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Léegi-léegi dafa am loo taxaw wax ko, àdduna yëpp di seetaan. Mu mel ni préparé woo pour bëreeg Bombardier, te Bombardier mbër musu koo dóor mu daanu. Nga ne fa nga jëm ak moom, looy dalalee xelu supporter yi la wala sa ngëm-ngëm la?
Waaw, di wax na ñëpp waaja rek, xam ne lu may wax lu ma gëm la. Man mosuma wax loo xamante gëw ma ko, lépp ma wax rek gëm naa ko incha Allah. Yal na Yàlla suturaal daal dimanche. Yal na Yàlla suturaal waaye.
Ayca, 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 ayca.
Léegi man dinaa la dolli leen. Bombardier nee nga dóor mu daanu ah.
Balaa muy woote nga jox liiru.
Waa liiru moom xam naa ku ko joxul tey dina la andi la jafe-jafe, ndax te seetam la sol dóor ci Jackson Senior. Mais Jackson, man stratégie maanaam Bombardier daal nekkul mbër boo xam ne maanaam mbër buñ naan arrière la wala arbitre du soufflé muy dellu ginnaaw. Depuis carrière am ba tey, saa yu mbër ma see Génn bu arbitre génn sa diggante ak Bombardier, Khadim Seck, Bombardier li ñu koy gis muy def mooy day avancé. Mbër moo xam ne nag day avancé, ragalul ku ko dóor te koom day def effet. Ndax waxoon naa la ko, dinaa la ko laajal, Bombardier mu arbitre génn seen diggante, mu raam ndànk ñëw sa kaw Jackson, loolu affaire la de.
Cey loolu.
Waaw, man arbitre daa ma sul ma arrière.
Yow musta arrière.
Ñun de Lamine de moo la tudde woon Birima, ma ne ko ay xale, dinaa la ko laajal, Bombardier mu arbitre génn seen diggante, mu raam ndànk ñëw sa kaw Jackson, loolu affaire la de.
Cey loolu.
Waaw, man arbitre daa ma sul ma arrière.
Yow musta arrière.
Ñun de Lamine de moo la tudde woon Birima, ma ne ko ay xale boobu.
Waaw, maa ngi nii nag, mosuma arrière. Incha Allah biir dox may arrière.
Incha Allah.
Bii gën a nooy sax si kàttanu Yàlla.
Bombardier gën a nooy.
Fuuf.
Soobee Yàlla.
Moo gën a nooy yi fi jaaroon.
Trop.
Wallaay wallaay. Ah.
Way.
Mais Jackson, li ngay wax ci foo ko teg?
Gëm-gëm rek, nekk xale. Kese.
Ci sa côté physique tamit, man am na seetlu moo defaa xaw ma ñë maa ngi ñu ñëpp a yem gis-gis wala dama gis ne Jackson dafa xaw a yokk tuuti poids, jël masse. Est-ce que di bëri ji ak Bombardier jël masse ni ci yow arrangé na la?
Waaw, dara xam nga masse boobu moomoon sa bopp moom loolu méttiwul quoi. Masse bi te liggéeyoo ma ko si ay 2 mois 3 mois xam nga.
Naturel. Naturel la.
Depuis mois d'août ba léegi maa ngi entraîné, taxaw ma. Kon sant Yàlla daal.
Naturel la.
Waaye.
Bombardier saa wu ma sànni tee ngem bu mbër ma amee jafe-jafe, bu téyee sa ngem bu génne loxo droite bi mën na la dóor ba nga bàyyil sa bopp.
Waaye déggoo lu ma la wax, ñaan Yàlla ak say teew nag ngeen sax.
Billaahi. Waaw.
Waaw, ñaan na Yàlla suñu ak foofu ay téye ngeen muy téye may téye.
Babacar, Jackson ku ko déy.
Waaw, luñ la dee.
Ah.
Kenn teew ma, gëm-gëm rek.
Nekk xale gëm
nekk si entraînement waaye loolu kese la.
Ko déy. Kan moo ko déy?
Combat bi nga gagné ko, xam nga fi mu la mën a yóbbu, ndax Franc dafa ñëw daan Bombardier, gis nga tey fi mu taxaw. Reug Reug ñëw daan Bombardier, yow nga am chance su am Bombardier, ndax xam nga gagné ko fu mu la mën a yóbbu ci sa suite carrière?
Yàlla yóbbu ak jàmm.
Waaw, xam fu ma yóbbu moo tax ma liggéey suñu si war a liggéey yëpp. Préparé si war a waajal yëpp ak jël ko ak ñeme ko. Incha Allah dimanche dinaa jaayante lu bëri ak naa fu ma war a yóbbu bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla suturaal daal.
Yàlla na ko Yàlla suturaal rek, musal ko cat at làmmiñ.